Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen. Bu kenn wax nag dama ñàkk kersa wala damay saaga wala dama réew, bugguma ko dégg ci kenn. Li ma leen di wax mooy damay tontu, te bu may tontu li ñu wax lu tolloog li ñu wax laa leen di tontu. Abdou Karim Gueye, Abdou Karim Gueye, en deux mots, Xrum Xarak xaw ma xuuru xar, en deux mots dafa ne bu Ousmane Sonko defoon taatu neen, patriote yépp dañuy sumee ko def taatu neen, wax ne dafa tàng. May wax Abdou Karim Gueye, sa baay bu defoon taatu neen, ndax sa ndey ak yow ak say frère ak say sœur di ngeen def taatu neen pour jàppale ko ci loolu muy def comme, wala da ngeen naan kii dafa dof, nañ ko yóbbu faji ko? Dindi place Ousmane Sonko bi nga wax ne bu defoon taatu neen, nga teg fa sa baay wala nga teg fa sa ndey, ñu xool ba xam yow loolu soo koy wax nan nga koy waxee ak ban ressenti ngay am. Abdou Karim Kurum Xarax, yow yaa ñaf sa ndey, yow yaay doomi xaraam, yow yaa judd ci gëléem nàmp ci mbaam, yow amaloo Sénégal njëriñ, say dàll sax Sénégal amalu ko njëriñ. Abdou Karim Gueye, yow ku ñuus sa ndey nga. Yow Ousmane Sonko du sa morom, parce que yow yaa njëkk a taxaw ne kii moo war a defar Sénégal, yow yaa njëkk a taxaw ne kii góor yàlla dëgg la, yow yaa njëkk a taxaw bàkkal ko ay maamam, parce que doomu cott xoonam nga. Yow yaay doomeram bu mag bi nga xam ne kenn warul am confiance ci yow. Abdou Karim, yow daal Ousmane Sonko moo la gën, gën sa ndey, gën sa baay, gën lu taq ci yow. Abdou Karim, yow doomu cott nga goo xam ne maanaam dangay toog nit ñi di la dundal. Yow ba nga ñafee sa ndey feebar, ñu war laa faj, mënuñu laa faj. Ñun patriote yi ñoo dajale suñu dërëm ak suñu tànk faj sa ndey ba nga wér. Moo tax doomu cott ndeyam ji nga doon, moo tax yow lépp looy am ci ñun nga lekk ko ci ñun, riba lay doon. Ma ne yow li ma lay wax nii dama la koy wax parce que ku ñus sa ndey nga laa wax. Yow doomi xaraam nga, doomu cott nga. Moo tax nga taxaw am fitu naan waaw bu Ousmane Sonko defoon taatu neen, patriote yëpp dañuy def taatu neen naan lii, parce que yow doomu xaraam nga. Moo tax, parce que yow loolu nga xam, yow da ngay dund ci nit ñi, di dund ci Sénégal, mais dundaloo Sénégal. Yow ba nga feebaree, patriote yi ñoo la faj. Moo tax loo wax patriote yi rek day nekk waat riba, delluwaat ci yow, parce que doomu cottu ndeyam nga. Abdou Karim, yow reewoo sax di nga bàyyi ndey Ousmane Sonko wala dinañu ñuus sa ndey ba nga dee ci mbedd mi, ñoo ñuus sa ndey ba nga dee, parce que yow tu ne fais pas le poids devant nous. Yow mataloo ñu nawle, kon mënoo ñoo mat noonu. Bu ma rusul woon nag ñi may déglu, dinaa la wax loo xam ne billaahi wallaahi weñ bu ci dal dee. Yéen ñi may wax bàyyil saaga, bàyyil saaga, mënumaa bàyyi saaga ak ñu doomi xaraam yu toj seen cottu maam yii. Mënumaa bàyyi saaga parce que ñii dañoo jël Ousmane Sonko bëgg koo def seen moroom, bëgg koo teg ci penc mi, te ay dàllam moo gën seen ndey, gën seen baay, gën leen ñoom. Kon arrêté leen yéen ñi naan ay yaay faal bàyyil saaga ak yaay faal bul wax lii. Ma ne ku wax sama leader loo ko war ma génn tontu sa ndey ba dugg sa caaya baay buddi ay cokkam benn par benn. Abdou Karim Gueye, yow kattal sa, yow am na lu may rus sax parce que jigéen la, am na lu may rus, mais yow doomi xaram nga, yow mérité woo suñu mer. Mais dama la bëgg a wax ne yow sa ndey ak sa baay ak lu taq ci yow, Ousmane Sonko moo leen gën, ay dàllam moo leen gën. Dama bëgg nga ndeyu bàyyi Ousmane Sonko. Yow doomi xaram nga goo xam ne amaloo sa jabar njëriñ, amaloo say doom njëriñ. Yow doomi xaram nga goo xam ne ñun ñoo ket suñu xaalis jox la. Doomi xaram nga boo xam ne sa alalu jabar nga sàcc. Doomi xaram gi nga xam ne da ngay arnaquer nit ñi foo toll, ñuy dajale xaalis di la jox nga koy lekk, parce que nangu woo liggéey, ñeme woo liggéey. Patriote yi ay liggéeykat lañu, ay jàmbaar lañu, dañoo gëm seen bopp, gëm seen leader. Ma ne noqal sa ndey nga wàcc Ousmane Sonko. Yow kattal sa, gis nga am na lu may rus, am na lu may jom. Yow doomi xaraam nga. Mais jëlal Ousmane Sonko fi nga ko teg, nga teg fa sa baay. Sa baay bu sumee ko woon def taatu neen, nit ñi dañ koy dab di ko sàng parce que dañ naan dafa dof. Sa ndey bu ko defoon, nit ñi dañ koy dab di ko sàng parce que nañ naan dafa dof. Mais yow doomi xaram nga boo xam ne amuloo respect ci yow ba koy am ci keneen. Doomi xaram nga joo xam ne xamuloo lan mooy responsabilité, xamuloo lan mooy famille. Bis boo waxatee Ousmane Sonko lu ko naqa, dina ñus sa ndey benn par benn, la ñuy buddi sa cokk baay yooyu. Doomi xaram, kattal saxoon, doomu xaj. Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen. Madiambal Diagne, ndeysaan, dama laa yërëm ndax yedd yërëm ma ko gën. Sa xol bu bon bi di gën a ñuul, di gën a pataa, di gën a ñaaw. Ma ne di ngeen bàyyi Ousmane Sonko wala da ngeen di torox chaque jour? Ma ne le Conseil constitutionnel s'est déclaré incompétent. Waaw, Conseil constitutionnel nee na lii nga xam ne moom la recours bi ñu indi jox ko ko pour ñu ne Ousmane Sonko doowul député, te moom moo déclaré woon Ousmane Sonko député, mu ndax moo doon tête de liste. Nee na loolu moom yoonam nekku ci, maanaam toggum fóotum biiru Assemblée nationale ndax Ousmane Sonko député la. Moom loolu dafa incompétent, du ci wax. Kon recours rejeté. Aïssata Tall Sall waxoon na leen ko, ne woon na leen nii président rek moo ci mën dara, te booba dañoo bëggoon a dugal président, président sax mënu ci dara. Dama ne Taal bu Yàlla taal, sànni ca matt gën fay ko. Sama gars yi, patriotes yi, reetaan leen. Kenn mënut a tere Ousmane Sonko nekk le président de l'Assemblée nationale. Diomaye sax mënu ko, kenn mënu ko, Yàlla rek moo ko mën. Ousmane Sonko est et reste le président de l'Assemblée nationale. Waaw, loolu la Yàlla dogal, loolu la Yàlla dogal. Diomaye nag fi mu toll nii mi ngi def tout pour dugal ay projet de loi yoo xam ne Conseil constitutionnel day am kaddu ci Assemblée nationale. Waaye Conseil constitutionnel bis bu amee kaddu ci Assemblée nationale, Assemblée nationale day am kaddu ci Conseil constitutionnel. Waaw, loolu mooy am. Te Conseil constitutionnel xam nañu ne ñoom seen biir buñ ci dugalee ay civil, buñ ci dugalee waa Assemblée nationale, ah kon dara dootu leen jar. Kon wana ku nekk conserver sa pouvoir. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Ousmane Sonko est et reste le président de l'Assemblée nationale, n'en déplaise au top au kuluna ak dëmm yeeg noo xóor yi. Loolu la Yàlla dogal, mënu leen ci dara. Ousmane, premier projet de loi bi yi ngeen war a dugal, ñaar yu njëkk yi ngeen war a dugal nag mooy le président ne doit plus avoir le pouvoir de dissoudre l'Assemblée nationale ci biir benn mandat. Mënu ci dissoudre Assemblée nationale deux fois. Loolu dugal leen ko, même bu doon rétroactive na dugg. Beneen bi mooy la caisse noire. Loolu moom dugg na ba pare, ndax bureau bi accepté na ko, avalisé na ko, nee na c'est un nekk na loo xam ne projet de loi boo xam ne accepté nañ ko loon, proposition xaw ma projet de loi. Dama ne taal bu Yàlla taal, sànni ca matt gën fay ko. Taal bu Yàlla taal, sànni ca matt gën fay ko. Waaw, yow Diomaye, sa premier ministre bi nga doon wax da nga bëgg mu nekk premier ministre super fort, nga def ko premier ministre super chargé ba xëy limogé ko. Waaw, tey nag mooy le président de l'Assemblée nationale, amatul benn doute foofu. Te man musuma ci am benn doute nag, musuma ci am benn doute, ndax Conseil constitutionnel ña fa nekk ba ñuy jàng, yow Diomaye fekke woo ko, Ousmane Sonko fekke woo ba leen seen papa yi ak seen yaay di fayal ñuy jàng, yéen fekke wu leen ko. Kon yéen du ngeen ñëw bëgg a yàq lu ñu def. Madiambal Diagne nag fen nay fenam ne recevoir na ko Ousmane Sonko, dafa kii dafa recevoir le juge Ndiaye, dafa recevoir Ousmane Sonko këram gi nekk Tubaab Jalaaw. Tey bindaat na, nee na décision bi nga xam ne moom la Conseil constitutionnel jël, Cheikh Ndiaye fekkewu ko. Waxoo dëgg, parce que bu ko fekkewul mënuñoo jël décision, parce que impair la. Ñoom impair la ñu. Chiffre impair mooy maanaam loo xam ne 5, 3, 5, 7, 9 ak yooyu mooy impair. Chiffre pair mooy 2, 4, 6, 8, 10. Ñoom 7 lañu. Bu kenn génnee, décision bu ñu jël, décision boobu du valable, parce que dañoo war a nekk ou 5 wala 7. Kon bu kenn génnee, keneen day retiré wu pour ñu mën a joxe seen décision. Kon Madiambal, waxoo ko ay dof. Ñun suñu xel yi, ku sell ki da koo taal, ku sell ki da ko taal. Madiambal, noppalul, noppalu nga may ndeyu jàmm sénégalais yi. Duul ngaa duula duul ba nirootoo nit. Duul nga ba daw bàyyi sa jabar ak say doom, ñu jàpp leen dugal ci kaso bi. Duul nga ba sa doom porté la plainte, nga ne da ngay continuer di duul, doo bàyyi. Bàyyil duul yi, arrêté duul yi, ay duul jéguñu la. Madiambal, bàyyil fen, àqu sénégalais yi ñoo la dal, ndax dangaa jël kër jàmbur tabax ci, ñuy wax nga ne kër gi moom ma ko, terrain bi moom ma ko, waaye dama ciy tabax pour sonal ko. Yàlla di la teg coono ba nga tegoon doomu aadama yi la la Yàlla di teg. Fitna nga bëgg a indi Sénégal te mënoo indi fitna Sénégal. Madiambal, tëjal sa gat la ñu wax. Ousmane Sonko est et reste le président de l'Assemblée nationale. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Ay waay, dama ne, dama ne, dama ne, ay waay, ay waay, dama ne, dama ne, dama ne, ku sell kii, ñun ku sell gi la ñuy waxal. Dama ne kontaan bay fecc, bég bay fecc, dukkat ndànk nag. Waaw, dama ne Ousmane Sonko est et reste le président de l'Assemblée nationale. Aïssata Tall Sall mi doon bañ ngeen toroxal ko, la corrompue, moom xam na li ko doon xaar. Gàcce la doon bañ, moo tax dugg ci, ndax xam na ne ci ay tappale ngeen nekk, xam na ne ci ay tappale ngeen nekk. Dama ne Ousmane Sonko kenn mënu koo doon teree doon le président de l'Assemblée nationale. Na xol yi feex, gars yi, on avance. Fi mu ne nii li ngeen dese rek mooy seen mënin, fay ay chroniqueur, fay ay journaliste yoo xam ne ay journaliste lañu, ñuy war di diaboliser Ousmane Sonko, di wax lu bon ci moom, di ko fenal. Bu waxee A ñu ne B la wax, bu waxee C ñu ne D la wax, lépp ci ay fen ak ay kàcc. Waaye le peuple est mature, le peuple est éveillé, macha Allah. Sant suñu borom bu baax a baax a baax. Ñun ci dëgg la ñu ne, te dëgg mooy njëkk, te dëgg mooy mujj. Kon nag noppalu leen, ngeen bàyyi ko sell ki moo leen gën, gën leen day, gën leen bàyyi ay dàllam, moo leen ëpp njëriñ ci meew réew mi. Chaque jour ma wax leen ko. Ñun nag lu ñu wax duñ ci delluwaat. Waaye dama ne Madiambal, naana ndox mu sedd guy te nga sawiti tëri. Salaam salaam les patriotes, dama solo nii pour génn tuuti dem doxantu ji ñëwaat. Damay ñëw rek, patriotes yi, ma leen defloo attention ci Arona Niang. Arona Niang, c'est un bêtisier ambulant. Arona Niang, il fait partie des gens qui sont payés pour nëxal comme ni Siré Sy doon def. Arona Niang Siré Sy la, moom moo remplacé Siré Sy. Arona Niang mi ngi ñëw bëgg ñëw gëmloo ko ne lii complot la, Ousmane Sonko suba en 2029 mën na ne Diomaye mooy sama candidat ak yeneen ak yeneen. Patriote, ngir Yàlla bu leen ko déglu, zappé leen ndeyam, parce que Arona Niang C'est un manipulateur et il est payé pour gëmloo ñu li nga xam ne loolu la ñu Siré Sy doon gëmloo. Li ma ciy wax du bari de. Arouna Niang, gis nga, l'éveilleur des consciences, il est passé par là. Waaw, l'éveilleur des consciences est passé par là, muy Seydina Ousmane mu sell mu gën a gën mi Yàlla gërëm. Ñun ay patriotes lañu, dañoo gëm don de soi pour la patrie, mais dañoo gëm ki ñu àndal. Ousmane combinul, yoonam nekkul ci combine, lijjantiwu ko yoonam. Jomaay, même bu ko Ousmane Sonko jëlaatoon dugal ko ci biir xolam, Ousmane Sonko bëggaat ko na mu ko bëggee woon, wóoluwaat ko ni mu ko wóole woon, Ousmane Sonko mooy ñàkk peuple sénégalais, mais peuple sénégalais dootul ànd ak Diomaye Faye. Loolu dafa war a leer ci sa bopp. Arona, ki la yónni wax ko loolu. Ousmane Sonko, yow tamit dañ lay prévenir. Gis nga, Diomaye mii mënatuloo ñu ko accepté loo ak li mu def yépp. Patriote yi di crise cardiaque, di feebar, lu ne dal leen, trahison bu palais, ñépp yëg ko, mu toroxal la devant le monde entier. Nga wax mu weddi, di la défier à tout moment, di jël say militant di tëj, ñi rey suñu ay doom mu ne du leen juger, ñi sàccoon mu jël leen dugal leen ci coalition. Bis boo amaatee ak moom relation boo xam ne yow danga ñu koy imposer, le peuple va te tourner le dos, Ousmane Sonko. Loolu maa la ko wax. Man je serai la première à te tourner le dos, parce que Diomaye bokkatul ci sama avenir. Je l'ai rayé de ma vie et de mon esprit. Bëggatuma xam lu toll baatam sax. Yàlla xam na ne ça fait des mois dégguma baatu Diomaye, parce que bëgguma koo dégg. Sa voix me dérange, le voir me rebute, ça me donne la nausée pour ma wàccu. Pour vous dire man fi ma teg Diomaye. Kon Arouna Niang, arrête tes bêtises et tes sottises. On t'a pas demandé ton avis. Li ngay wax yëpp ay fen la, ay kàcc, c'est de la manipulation. Li Siré Sy doon def, loolu nga def, loolu ngay def pour indi le semer le doute dans l'esprit de certains, je dis bien certains patriotes, parce que patriotes yu mel ne man ak samay morom ñu mënoo ci ñun dara, dañoo tul. Diomaye, on le supporte. Man je le déteste profondément. Man je le déteste, nëbbuma ko, nëbbuma ko, je le déteste parce que c'est un traître, c'est un lâche, c'est un sournois. Donc duma ko, pare naa ci moom en fait, pare naa ci Diomaye. Donc yow soo bëggee ñëw nekk beneen Siré Sy di ñu wax ay waxu Diomaye suba, bu mu leen bett bu Ousmane Sonko ne Diomaye mooy candidat. Ma ne fiche-nous la paix, fiche-nous la paix. Soxlootuñu Diomaye ci Pastef, soxlootuñu Diomaye ci suñu dund ñun patriotes yi. Diomaye, c'est un chapitre qu'on a clos. Ñun on avance avec le programme du Pastef, avec la massification, avec les cartes qu'on doit mettre, avec le site qu'on doit mettre en place, avec les inscriptions, avec les cartes d'identité. Sonko ma sama carte mooy Sonko, Sonko mooy sama carte. Avec Sonko 2029, je m'engage. On est sur ça maintenant. On a un plan d'action très chargé. On n'a pas de temps à ces balivernes. Loolu na leer. Kon yow dofoo, dangay dof doflu. Maa ngi leen di jaajëf.